Youssou Nuuru laa nampi Youssou Nuuru laa.
Nampi.
Voilà, Nuuru laa.
Nampi.
Youssou Nuuru laa.
Nampi.
Heure yu baax bi jot na Youssou, dawal ta dem Youssou, Youssou dawal, heure yu baax bi jot na, dawal, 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 dawal Youssou.
Ayca.
Ris, ris, ris.
Ayca, yi noonu ala kontaan nañu bu baax. Ki nga xam ne moo di aussi suñu frère Rich Niang, moom aussi daal dinay egsi. Man li ma gën a neex ci émission bi mooy Youssou Ndiaye moo koy réaliser, muy jëli ay nit di leen indi, ndeysaan. Waaw, suñu frère Rich Niang, Rich, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la bàyyi rek nga nuyu mbokk internet Medina TV Nouvelle Vision.
Mais asalaamaaleykum waa Medina TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox loxo, di leen ziar fépp fu ay nekk daal, ñu ngi lay ziar, di la baalu àq, di la baalu àq. Waaw, lépp ci Medina TV lay xewee, te yaa ngi ci biir Fass ak Medina, du mës a jeex, waaw.
Mi ngi noonu, kontaan nañ ci loolu bu baax a baax a baax. Waaye itam Rich, ñu gis Baye Demba jaar na fi léegi, Alaaji Fay aussi jaar na fi, waaye itam wax nañu loo xamante ni mu nekk ay kàddu yu rafet. Xam naa ni rek ci ngay jaaraat, waaye man dama bëggoon nga ñëwee ci beneen sens, ndax ki nga xam ne moo di Youssou Ndiaye doon na doomu Medina, doomu Fass, doomu Colobane, waaye itam doomu Gueule Tapée. Tey Yàlla dogal mu nekk seen ginnaaw, yéen waa Seng Seng ngeen koy jiital, di ko tette, di ko won yoon bi. Tey yow ba nga demee ba gis Youssou Ndiaye commencé, Yàlla di ko may mu am benn ampleur bi, macha Allah, Yàlla wéy, lan nga daal di, ban jàngat nga daal di def?
Waaw, jàngat bi ma def mooy lépp mbirum sunu borom la, te sunu borom des fois ci li nga bëgg ci loolu la lay jàppale, ndax ku xam Youssou Ndiaye xam ko ne dafa bëgg aar. Waaw, da koo yàgg bëgg. Youssou Ndiaye nii la mës a mel, fu mu dugg xoromu, nit ñi ree kontaan. Loolu la sunu borom nag dëxëñ lépp jox ko ko, def ko ci xolu nit ñi, nit ñi di ko béggee. Waaw, te loolu nag moom bu amee, dañ ciy sant Yàlla rek, ndax ñun ak Youssou Ndiaye chaque jour ñoo nekk, waaw, ñoo dëkk. Mu nekk nag nit ku baax, nit ku yaru, nit ku bëgg waajur. Waaw, bëgg waajurum trop trop trop, te loolu doomu aadama bu ko amee rek, mënoo def lu dul jox ko sa xol ànd ak moom, ndax waajur gannaaw Yàlla ak yonente bi, waajur yi rek la ñu am. Waaw, ak suñu wéeruwaay, suñu sëriñ. Waaw, te loolu Youssou Ndiaye am na ko, waaw.
Mi ngi noonu, doon na ay kàddu yu am solo, waaye rek ma bëggoon nga tànn temps bu la neex rek yóbbu ki nga xam ne moo di Youssou.
Youssou, mais léegi dafa am wax boo xamante ne bëgguma di ci jaar. Waaw, wax bi gars yi di jaar non non rafetul. Ki doomu aadama la, nit la, nit bu am passion, bëgg dara di ci dem. Mais pourquoi yenn nit yi naan ay ki diw lii la? Déedéet, gën ñu ko nitee, gën ñu ko nitee, gën ñu ko baax, gën ñu ko bëgg waajur, gën ñu ko bëgg def lu baax. Kon na gars yi bàyyi wax boobu, rafetul, du yoon. Doomu aadama la, nit la, nekk ci aar, nit ñi bëgg ko di ko safoo, te doomu aadama bu bëgg dara nekk ci xolu nit ñi, mais foo jaar nit ñi jàppale la, bëgg la la. Li mu def keroog ci soirée bi, mais am na ñu ko dul def. Nit ñëpp ñëw wuy si ko parce que dañoo bëgg Youssou Ndiaye. Affaire bi lu nekk ci xolam bu rafet mooy dugg ci xolu nit ñu baax ñi, gars yi ñëw bëggee. Waaw, man xam ne ne kii mooy Youssou Ndiaye, doomu Medina, doomu Fass, doomu Gueule Tapée, Colobane, Grand Dakar, ñu jàpp ci rek. Waaw, ndax loolu moo nu war, moo war ñëpp nag. Waaw, Youssou Ndiaye ngi nii.
Père waay.
Borom lan?
Borom nuur la.
Borom nuur la.
Mi ngi waaj a génn studio la ñuy dem nii.
Studio ngeen jëm nii.
Tawri sama père nga Tanor sa xarit.
Waaw, moom sama xarit la. Waaw, Youssou Ndiaye mooy sama maître ci fecc nekk lépp. Waaw.
Mooy patron bi de.
Mais bëgg naa ci.